Koor gi jeex na. Bëkk néeg ba ca boppam moom la borom néeg ba def léegi jox ko oustaz, grade oustaz. Léegi képp koo xam ne da ngay def conférence mënoo maa jot, mun ngaa woo kii incha Allah. Kara parce que ni tey élevé nañ ko au grade de oustaz, nekkatul bëkk néeg. Léegi nag ku bëgg nekk bëkk néeg nag moom mooy tànn bëkk néeg bi. Tey lay passé examen. Yéen ñii seetaan yéenay xool ndax diplôme ba dañ ko koy jox wala duñ ko ko jox. Kon tey ñu bàyyi leen ak oustaz Kara mu nekk examen de passage pour mën a jot diplôme am ci teewaayu daayira yi nga xam ne ñoo jógee ca Petit Mbaaw, ca Cambérène, délégation Ndeye Faye, délégation Khady Gakou, délégation Diarra ak Mariama ak délégation Koumba Mbodj. Ñoom ñëpp ñu ngi toog pour sargal Kara tey ci diplôme bi nga xam ne moom lañ ko war a jox bi mu tarbiyo pendant un mois woy ba baat ba dee. Tey nag ñu dem seetaan ki nga xam ne mooy Kara mu daal di ñëw ci li nga xam ne moom mooy jàngale bi.
Salaamualeykum.
Minal wara, minal wara, minal wara, Kara Diop minal wara.
Téye ko foofu ma ñëw. Dama ne.
Minal wara.
Kii mooy Oustaz Abou Bilal. Moo ma génne si lëndëm dugal ma si leer.
Minal wara Kara Diop minal wara.
Ànd nañ fu ne. Maa ngi fàttaliku bi ñu àndee Palestine.
Minal wara Kara Diop minal wara.
Si dëkku naar ya.
Minal wara Kara Diop Palestine la.
Dëgg la. Mu ne ma jëla sa tànk nga dugal ko si taal bi. Taal baa ngi yànji be. Taal bu tàkk ba si kaw. Mu ne ma waxal yaa Abu Bilal ñetti yoon teg si sa tànk. Ma ne ko déedéet, damay lakk.
Minal wara, minal wara Kara Diop minal wara oustaz minal wara Kara Diop minal wara.
Ma yëkkati sama tànk bi teg ko si ne yaa Abu Bilal mu doon galaas.
Minal wara Kara Diop minal wara, minal wara oustaz Ngor minal wara.
Dégguma dara de.
Minal wara Kara Diop minal wara, minal wara oustaz Ngor minal wara.
Dégguma dara.
Minal wara, minal wara, minal wara Kara Diop oustaz armée.
Bee Diouf nee na déggul dara.
Minal wara, minal wara, way minal wara Kara Diop minal wara.
Dama ne bi ma bëggee soxna.
Ah.
Ma ne ko ah yaa oustaz dama bëgg soxna. Mu ne ma xam nga lan ngay def? Ma ne waa. Mu ne ma demal toog si taatu mango bi yuuxul.
Minal wara Kara Diop minal wara, minal wara oustaz minal wara. Minal wara oustaz minal wara la 6 3 minal wara oustaz.
Yuuxul.
Minal wara, minal wara, minal wara oustaz minal wara.
Dégguma dara de.
Minal wara way minal wara, minal wara oustaz minal wara.
Xam nga li muy saf?
Waaw.
Yuuxuwaat.
Minal.
Bi ma toogee si taatu mango bi mu ne ma doomu mango bi bu waddee nga wax si turu soxna si nga bëgg. Mango wadd ma ne ah wax si turu soxna si ma am soxna boobu noonu muy tur woowu noonu yuuxul.
Minal wara oustaz minal wara, minal wara Kara Diop minal wara.
Ñanga mu ngi ba Kaolack nee na déggu la.
Minal wara, minal wara oustaz minal wara.
Minal wara.
Minal wara maa ngi dee waaraate woo oustaz minal wara.
Dama ne.
Ah.
Bërigo galaas la jël ne ma duggal si biir bërigo bi. Ma ne ko lii bu ma si duggee damay crampe. Mu ne ma duggal, ma dugg affaire bi nugga yuuxu.
Minal wara, minal wara, minal wara oustaz minal wara.
Dama ne kan moo bëgg a ginaar si korité bi? Kan moo bëgg a ginaar si korité bi? Boo sar xoolee di nga am juróomi ginaar.
Minal wara, minal wara, minal wara oustaz minal wara.
Dama bëgg nga yuuxu ba si kaw, waa Ngor dégguñu la.
Minal wara, minal wara oustaz minal wara minal toppeti.
Dama ne dama bëgg nga téye ko minal waraa ba ñëpp di dégg si kaw a kaw.
Da ngay fayu, da ngay fayoo, da ngay fayu. Minal wara, minal wara oustaz Kara minal wara.
Dama ne nga yuuxu ba si kaw nga dégg kenn déggu la, yuuxul ba si kaw.
Minal wara Da ngay fayu.
Téye ko foofu noonu une heure de temps ma ñëw. Yuuxul. Dégguma la de, yuuxul.
Minal wara, minal wara, minal wara. Ma ñëw. Dama koy jox diplôme war dama koy téye? Dama ne dañ koy jox diplôme bi war dañ koy téye? Ñu jox ko diplôme bi. Kaay ñu taxawal jox la diplôme bi, daal di koy tëj. Daal di koy tëj, ñu tëj ko. Kon bés ki ni tey.
Jox ko diplôme. Oustaz, jox ko diplôme. Jox ko diplôme. Ay oustaz, jox ko diplôme.
Bés ki ni tey.
Jox ko diplôme.
Abou Bilal jox na diplôme ki nga xam ne moom mooy Kara. Daal di koy élevé au chef de l'ordre de Oustaz dans région de Dakar ak département bu Dakar ak particulièrement village bu Ngor. Bépp oustaz bu nekk Ngor, bés ki ni tey na nga topp ci kii nga xam ne mooy ginnaawam, muy conférence, muy waxtaan, muy ngénte, muy tudd, moom lañ jox autorisation moo koy def. Ndax jaaral na ko ci yoon, wax na jaar-jaar yi mu jaar ak fi ma jaar ak moom. Ñu la koy jox sous l'ordre du grand émir Abdallah Ibn Abdallah Ben Abou Bilal Mohamed Abou Bilal. Parce que ni tey doon nga ko.
Sara xoolal leen waay.
Léegi nag dama ne lii saa sa fet ñuy ñaan Vieux Diouf, comme que koor gi jeex na tey, ñu daa dee tëj ak mos boo xam ne dañ delluwaat si suñu démb. Ayca ayca.
Di néewal bañante bi, di wàññi ñoorante bi, yokk dimbalante bi.
Ayca, yokkal li waay.
Société bi rataxal diggante bi, yombal demlante bi, di néewal bañante bi, di wàññi ñoorante bi.
Ñëwal. Oustaz.
Bëggante bi, yokk société bi.
Eh eh, Vieux Diouf, vieux Mansour Gaye. Loxo yi waay, kaay fii. Loxo yi, loxo yi, dégguma dara de. Eh, ngeen ne lan?
Société bi.
Sama ndaw la lay laaj, jox ma sama ndaw la lay laaj. Waaye doo la ñëw feelu ni. Ay ca waay, ay ca waay. Eh, kaay kaay